Jahli qalban jalla muhyiyan mumit, musalliyan ala allasi qad ursila, mualliman li kulli man taaqala, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kulli si taallumin min xisbihi, wa sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbal wara lakkal muhamidul fasal ala allazi man iktafa bihi wasal. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxee nuyoo fii ci atu Sayxul Xadiim, di ci sàkk ngërëmam, di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala Yàlla nangu barkeb jataay bi, defañ ci lu kawe suñ njort loo xam ne xalaatuñ ko woon ba di ko mébét. Sëñ bi ci boppam dafa wax ne: fal tubassir sawil ulum bi ilmi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan samay murit, Yàlla nga tànnal ay tànneef yoo xam si dañu am xam-xam, di ma bégal ci sama xam-xam bi, di ko wasaare ci biir toolu Seexul Xadiim. Bu loolu jàllee, ñi ngi nuyu kilifal jataay bi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Jili Mbàkke, teg ko ci nuyoo bi mu jote ñu ko mboolem kilifa yi fi teew. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sadir Cissé mi nga xam ne bu dégg bëccëg du nelaw mukk ndara ne fédération bi dafa tegu ci yoon. Waaye di wax ne ñi ngi sant membre fondateur yi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi di doxal liggéey bi. Ñee ngeen gis ne ñoom Serigne Saliou Ngom ak Serigne Amady Yes Ba, liggéey bu métti lañ yor ngir lan? Ngir liggéey bi bañ a laal suuf. Ñooñu faaw ñu jaajëfal leen, waaye di jaajëfal bu baax appartement yi nga xam si dafa seq fédération bi, wàllu commission, waa organisation ak waa commission culturelle, seen liggéey bi am na solo. Soxna yu baax yi nga xam ne ñi ngi respecté jotaay bi, di toog toogaayu murid sadiq yi wala jotaay bi lool, ñu ngi leen di jaajëfal. Nan dalal seen xel te xam ne danañ cëru, ndax lii ñu def nii dañoo topp ci ay saaway mag yi rek, waaye lii pour la waxee cosaan lañ. Mbooloo yi dafa tegu ci Alxuraan, tegu ci sunna, te lépp Serigne Touba la radiyallahu taala anhu. Jotaay bi ni ngeen ko riimale am na solo, ni ngeen ko organisé noonu la ko diine santaane. Sëriñ bi dafa wax ne: Sëñ Malick, maa ngi amal benn jataay ci pénc mi, bëgg naa ni ma bëggee jataay bi ngeen defee la ko noonu. Góor ñi nañ toog ci jataayu féetu penku, jigéen ñi ne ci gannaaw, dañ sàppe sàppe murid saadiq, coow ba ñu jóg xat ba na dam, ñu ànd ak yar ak teggin. Daan ne jataayu góor ak jigéen soppuma ko lu cëpp, waaye nag boo amee ay sart rek fa lillahi alhamdu. Daane góor xalu ndef bu yënn la, jigéen sayu bopp la. Nee na Iblis mooy ngelaw li. Xam ngeen ne xalu ndef bu yënd bu ko ngelaw li ëffee mu dem ca mboobu rek maritali yi fi de jaxasoo. Sëñ bi noonu la bañee woon jataay yi góor ñi ak jigéen rax rax gopp, moo tax mu organise bu am solo. Loolee nag dañ ko gis ci jataay bii, moo tax ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm, te wax ne dund ak julli ci kaw suuf bisam saaxam dara wurta neen. Bu leen woyofal jataay yi, moo tax duñ dañ mukk di soññee ci mbooloo mi ñuy gën a fédéré wu ci fédération bi. Foo ay mën di nekk di liggéey Serigne Touba, daayira boo mën di taxawal nga la, waaye ñëwal ci fédération nga bindu bokk ci yëfi mbooloo mi, ndax mbooloo dafa am lu mën a jëmmal ci ay càkkutéef yu bare bari. Ndax boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli sax bu ngeen ko di def, ngeen ko def ci mbooloo. Salaatu fard, salaatu jamaatu afdal min salaatu fard bi sab'ina wa ishrina daraja. Julli mbooloo moo gën fuuf julli kenn ci 27 daraja. Loolu yëpp moo ko wax. Kon lan moo ne ci secret mbooloo? Am na lu fa ne. Soo gisee ñi nga xam ne dañuy nekk ci àll bi di napp tam, maanaam di napp, moo xam ñuy fiir, ñi daan dem tool xam nañ loolu. Soo bëggee jàpp li ngay fiir, da ngay fexe ba benn pepp du fa doy, benn sëpp du fa doy, waaye da ngay jël sëpp su baree bari wala pepp mu bare sotti ko fa. Loolu lu mu doon mbooloo moom bu ñu toogee foofa ki ñu yóor dana ko jàpp. Kon mbooloo dafa am lu ci nekk. Te Yonent bi nee na am na benn jaam boo xam ne non loolu sax borom xam ne ñoo ko wax: inna lillahi ibadan law saala lahu an laa yuqima saaha lam yuqaha. Am na ci benn ci jaam yi ñoo xam ne bu ñaanoon suñu borom ne ko saa sa bu mu taxaw, suñu borom fanq yomal xeyam. Waaye ñoom am nañ cër ci suñu borom ba duñ ko def. Lan lañ jubloo wax foofu mooy jëmmi mbooloo ci boppam am na benn nit bopp bu fa nekkee lu fa waay ñaan mën na ko nangu. Kon mbooloo mi duñ dañ mukk di ci sàkku nit ñi gën a bari di ko gën a fareerawu.
Ndax soo gisee salaatu jama, julli mbooloo, soo sëlmee ne asalaamaaleykum sa ndeyjoor, wax sa càmmoñ, lañ ca jul mooy boo xoolee sa ndeyjoor, amaan nga gis koo xam ne xar kanam bi dafa ñëkk, mu mel ne am na yitte ju tëë faju. Su mu génnee fi julli gi jeexee, nga gis ko fexe saafara tawatam joojee. Mbooloo moom moo ko may. Te képp koo xam ne dimbale nga nit ci situation bi mu nekk, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla day dindi sa situation ci jamono fa nga xam fa nga ko soxlaa. Man nafasa an mu'min kurbatan min kurubi dunya, nafasa Allahu kurbatan min kurubi yawmal xiyaamati. Yonent bi nee na ku teggi nit benn jafe-jafe bu mu mën doon, moo xam sew na, fes na, feeñ na wala nëbbu na, lu mu mën di doon nga def ngir Yàlla, nee na ëllëg yawmal xiyaam bu nekkee ci yawmal xiyaam, suñu Borom dana la rocce foofu, génn la ci jafe-jafe yooyu nga nekk. Mbooloo nag, boo gisee sëñ bi ñaan la ko boromam ba mu am, mu wëlbati ko ñaan Yàlla defal kaaraange ci mbooloo moomee, kon bëgg nañ mbooloo mi fédéral nekk ci benn. Sëriñ Tuubaa nag, suñu Borom da ko may xaas, ndax mbooleem bunt yi may nit ki mu dem aljana, Yonent bi di ci ëpp da koy cité muy benn par benn, nit ñi topp ca. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala bi mu ñëwee daf ko décentralisé mu yaatu lool. Loola waral bi mu taxawale yoonu murid, ndeyjoor, càmmooñ, penk ak soow, kenn ku ne mu jëm fa nit ku mat sëkk, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, toftal ko mbooloo moo xam ne mi ngi nasa ko nocci ngir wala seen mbiri jaame tey ak ëllëg. Waaye mu jël sëñ Ndam Abdourahmane Lo, féetale ko wet googu, mbooloo ko mbooloo. Jël sëñ Massamba Diop Sam, tofal ko mbooloo. Waaye jël sëñ Mbàkke Bousso, mu nekk borom xam-xam, nekk aarif billahi, mu toftal ko mbooloo. Waa léegi mbooloo ma, lan mooy illa bi, lan mooy les signification bi? Maanaam sëñ bi lëmbutul, dafa dégg alxuraan, dégg sunna. Moo tax yella na ci ab taalibe fu mu mën di nekk ci àdduna bi, mu wéyee dignitéem ak ndërlaayam ak xam-xamam ak personnalité am, ba li mu yor kus néew, bu mu xoolee ba kenn di ko jéem a convaincre di ko bàyyi loolu mu yor.